Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, dama seetaan TikTok benn xale mu naan papaam: "Papa, lu tax doo yóbbu sama yaay restaurant?" Ndeysaan, lu daw yaram, sama yaram bi daw. Sénégalais moo am jikko ju ñaaw ju bon joo xamante ne man dama naan est-ce que dina ci rendre compte ci jikko bu bon bi mu amee. Yow da ngay nekk ak sa jabar, muy jug di daanu, di toltolaanu, di jug du daanu ba jural la njaboot. Yow bés ba nga koy doxaan ba takk ko ba indi ci kër gi, nga ko gëj a yóbbu restaurant. Doo too ko yóbbu restaurant, doo ànd teeg moom di doxantu, doo nekkati di kaf ak moom wala ngay reew ak moom. Te gis nga, doom nawle la. Am na doom yoo xam ne ni ngay comporté woo ak seen yaay dañ koy remarqué. Yow booy dem restaurant, jël sab gel yóbbu restaurant. Yéen ay samba àllaar góoru Sénégal, samba àllaar gi nekk ci yéen, man laa munta comprendre. Booy dem dundi ci di noosi ji, yow ànd ak sab gel, bàyyi sa jabar ji ci kër gi te jural la njaboot. Doom ni mu neexee sax ci xol, di cadeau boo xamante ne du ñëpp la ko Yàlla di jox. Doom nga xam ne mooy cadeau bi gën a neex ci àddina. Loo am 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 ay cadeau, loo bari bari cadeau te amoo doom, mooy amoo dara. Te Yàlla moo koy joxe. Yow Yàlla bëgg la, daa di lay jox doom, nga nekk ak yaayam di ko toroxal. Am na ñoo xam ne dañuy dóor seen jabar ci seen kanamu doom. Lu gën a garaaw loolu, nga jàpp sa jabar di ko dóor ci sa ay kanamu doom. Léegi mooy loolooy waral xale ba màgg jëlal la rankiñ, ñu naan doom ji daa bañ papa ji, dugg na fii, génn na fii. Fekk du loolu, li mu dund ci xale moo metti. De leen sagal seen jabar yi. Yenn saa yi ngeen doxantoog ñoom restaurant, yenn saa yi ngeen doxantoog ñoom. Mais keroog ba ñu lay doxaan, di la wax wax ju neex, di la may xaalis, di doxantoog yow, di la yóbbu restaurant, bés bu ñu la takkee ba indi la ci kër gi ba nga am benn doom, ñaari doom, yow pare nga ci ñoom. Restaurant dootoo ko dem, doo déggati bébé, doo déggati chéri. Sa tur bi ñu lay woowe sax yow dootoo ko déggati. Ee lañ lay woo. Ee ba góoru Sénégal a gën a vulgaire ci àddina. Ee balaa maa dee mu lay woo naan ee diwee, mel ni ku xamul sa tur, ci koo xam ne yow moo la jural sa njaboot. Xale yi di remarqué yu loolu, di am lu leen metti ci seen biir xol te mënuñu koo faj. Di leen seetaat Yàlla ci li ngeen di def. Bu ngeen takkatee jigéen, am ak moom njaboot, dee leen ko respecté tuuti, di bégal seen yaay, di ànd ak ñoom di doxantu, di dem restaurant. Bu ngeen amul lu ngeen demee restaurant sax, ngeen doxantu dem may ga. Xale lu ko bégal yomb na. Waaye yor sa jabar di ko turum tucc, di ko def affaire yu soxor yu metti. Xam nga, maa ngi seetaan benn série, mooy Sadikh Thiam, li muy def noonu Awa Cheikh. Mais loolu jigéen ñu bari ñu ngi koy dundaa, di dóor seen jabar, seen doom di ci teg seen bët nii. Waa xale boobu bu màggee tey, bu fi doonee président, yow mi baayam dina la defal. Balaa maa dee xale ba màgg, nga taxaw di xoggale ko ay mbag naan naa waaw maay baayam kay, maa kay maay baayam. Te yow ba mu nekkee xale duuli mbaam defoo ko woon ci moom. Yéen a am jikko ju bon te ñaaw. Sénégalais, africain, Sénégal, africain, sénégalais kese laay gis mu am njaboot, toroxal njaboot ga, génnee ndey ja ca biti. Yéen rek laa ko gis. Bu dee yeneen dëkk yi dañuy sayute seen jabar yi, di leen susute, di leen yëkkati leen ba ca kaw. Mais yéen mon ngeen a toroxal jigéen, mën a doxaan, bon, soxor, iñaan, iñañati, yor jabar 100 francs wu Mali munoo ko ko jox, waaye yow mun ngaa yëkkati 10 000 francs may ko sabgel. Dee leen xool li ngeen di def, dee leen ci xool seen njaboot gi ngeen am ak seeni jabar. Bu ngeen xoolul ci jab soxna si leen Yàlla dénk, dee leen xool ci doom yi ñu nekkal. Nga xam ne xale day capturer, te xale li muy gis noonu da kay màggaale, du ko mës a fàtte ci àddinaam. Nga defal ko nag cicatrice boo xamante ne nii moom lay màggaale, doon rancunier boo xamante ne looloo tax da ngay gis nit muy saaga ay ndey, Di rendeekuy xotteeku di mer, ndax xam nga lu ko waral? Ndeyam catulal la sëyee, ndax amul bànneex ci sëyam. Xam nga jigéen boo nekkee jigéen, sa jëkkër di la toroxal, catulal ngay sëyee. Catulal xam nga mooy lan? Yow boo tëddee sax yaa nga ca catulal ba, parce que iñaane ngaa ñëw sax ci diggu lal bi, parce que sa xol dafa tàng nga mer. Di leen sagal jigéen ñi. Bu ngeen sargalul jigéen ñi, kan ngeen di sargal? Ngeen jàpp jigéen ñi toroxal leen a toroxal a toroxal. Waaye jigéen gu nangu ñu toroxal la tamit, yaa ko teg sa bopp. Nit da ngay gëm sa bopp. Bu la nit ka bëggee nga toog, bu la bëggul nga gàddu say bagage dem takk sa ndigg dem liggéeyi. Doom bu màggee say bagage dem takk sa ndigg dem liggéeyi. Doom bu màggee foo nekk mu fekk la fa. Buy xëccoog yow doom ya nga bàyyi kaak doom ya. Xale bu màggee fu ndeyam nekk mu fekk ko fa, fu baayam nekk dina ko fa fekk. Waaye góoru Sénégal yéen a soxor, iñaan nag iñañati te bon. Góoru sénégalais ngi te koo xoola ay hypocrite, égoïste gi ñu hypocrite, saytaane, fumiste, rambaaj. Yow da ngay yor salu na ñum di yut muy të, nga ne da ngay yootu ay gamb dem di doxaani di maye sa xaalis ca àll ba. Foo ko teg? Loo yootu doo ko jot. Sab liggéey sooxe, dara du ca dox. Nga toog naan dañ maa liggéey. Kenn liggéeyu la, kenn liggéeyu la. Sa jabar ja nga toroxal ba mun a tot, toppatoowoo say doom moo la jàpp. Nga toog naan dañu maa liggéey, man kay dañ maa sànni kort waa taay kay affaire yi doxul moom, man kay dañ. Kenn liggéeyu la, yow yaa tooñ sa bopp. Jigéen ku ko toroxal Yàlla toroxal la. Respecté leen seen jabar yi. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi ngeen xam ne nag bu ma defee sama vidéo ngeen di ma commentaire, pardon, di ma commentaire naan ma ah damay forcer sama bopp Waly. Waaye yéen gàcce nga laama man Maria Sine, ñëpp a ko bëgg a bokk di, ñëpp a ko bëgg a bëgg. Te xoolal, yow dangaa forcer sa bopp ba dugg. Waa man mii duma forcer sama bopp man tamit ba Waly bëgg ma. Yow ba ngay ñëw Waly dalaa bëggoon, dangaa ñëw forcer ko sa bopp mu bëgg la. Waa kon yaa xayti bu laa naa yow moomu di commentaire, bul yàq sa clavier di bind, ndax la ngay wax duggul sama fii, dégluwuma la. Yow munoo wax a wax a wax a wax a wax ba man mii man ma génn ci faramaareen bi. Nee naa la bu ma Waly doon dàqe ji di ma dóor naan ma bokkatoo ci faramaareen bi, dama ciy bokk far la force, maa ko bëgg. Lu ci waay mën. Yow mi commentaire nag yaa ngi yàq sa commentaire, ndax li ngay wax ñoruma te dugguma, feregewuma ñente. Li ngay wax noonu moo ma feregewul ñente. Faramaareen ga maa cay bokk tey, bokk ca suba, bokk ca gannaaw suba, ba bokkaale ca. Te yow munoo ci dara, ndax yow mi koy wax dangaa forcer sa bopp ba Waly bëgg la. Waaye yow kon bu ma forcer sama bopp, yaa xayti mu laa naa gàcce nga laa ba man ah bàyyi ma ma force sama bopp rek, bu yàggee Waly bëgg ma. Ah te Waly sax xam nga ne maa koy daaneel. Waa kon yow mi bind noonu di commentaire di bind naan maay forcer sama bopp Waly, waaye maa tey. Waay xam nga mag sax du ne maa tey, waaye tey laa la naan maa tey, maa tey ba teyaatoo bëgg a Waly. Loo ci mën? Munoo ci dara. Bul di yàq sa clavier nag di bind di commentaire, yooyu baaxul, ndax yooyu da ngay yàq sa connexion di commentaire. Te man du tee man ma bëgg a Waly, ndax nag ni nga def ba ñëw ba bokk ci faramaareen gi, noonu laay def man ba ñëw ba bokk ci faramaareen gi. Keneen def noonu ba bokk. Nee naa la Waly boo ko bëggee am crise de jalousie da ngay dee, parce que xam nga lu tax ñun danoo ñëw te am na ñeneen ñu war a ñëw. Lu ci waay mën, am na ñuy ñëw yegg seeguñu, te ñooñu bu ñu ñëwee dañuy bokk. Faramaareen gi géej mbambulaan la de, géej mbambulaan la, mare haute du doon mare basse. Ku soxor doo ci bokk, ku iñaan doo ci bokk, ku am crise de jalousie da ngay dee. Am na xale yu juddoogul nekk seen biiru yaay sax naan wee bu ñu juddoo fii la ñuy bokk ci faramaareen gi. Waaye yow lu si loolu lu si waay mën. Ah ki nga xam ne xoola ndey ju nekk bëgg ngaa jur doom ju mel ni moom. Waa kooku ku ko bëgg nag tamit, ku ko bëggul kan ngay bëgg tamit? Ah ku bëggul kooku kan ngay bëgg? Mu am ay datam yu xeere ca Europe yu mu war a jouer ji, di ko préparer date yu xeere. Le Kings of gi am gaynde gi, gaynde gi, le golden boy de Faramaren, ki nga xamante ne xoola moom mooy sañse sañse gi, woy woy li woy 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 yi, xeeñoo parfum gi. Ah waay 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 waay, dama ne waay sa Kings of mu bëri style mii mën a sañse car macha Allah.
Suuriram bu rafet boobu, waa ku ko bëggul kan ngay bëgg nag? Bàyyi leen ñu, ñun tamit ñu bëgg ko. Ah, munu leen ci dara, ñun dañuy bëgg a Wally par la force, doole mbaam dañ koy bëgg. Lan ngeen ci mën? Lu ci waay mën. Ah, nee naa la xoolal Kéba Seck mu baax moomu, soirée Wally ba mu dem ànd faag Wally, woy fa woy yu neex. Kéba Seck mu ñàkk kii ñaan moomu woy fa woy yu neex, Wally may ko xaalis ñu lënkante. Loolu dafa rafet. Sénégal day leen rafetal, loolu dafa rafet, dafa nice. Ah, waaye yéen ngeen ne da ngeen di xam ba matar mi rek muy jaljali. Ñun duñu du ñun ndawuñu yotaade. Man duma bébé Binta, man gaynde laa. Man ku ma xool nii xam ne man dara feregewu ma ñente, ndax man duma mer, xaw ma dara lu may metti ci sama àddina. Man duma bébé Binta moom ngay ngeen di commentaire muy nekk ci internet bi di jooy ak xolam di wax ba xolam di jug. Man happiness legalize ku bëgg faramaareen. Waaye yow lan moo la war a stressé ci àddina? Dara warulaa stressé. Bébé Binta, gis nga Sénégal gii nga nekk tey laa lay jox benn astuce. Boo fi nekkee nit ñi di xam yow la lay metti, bilaay saa yu ñu yeewoo di ko laal te doo ca mun dara. Happy legalize, dund sa dund, bul lijjanti kenn. Ku la bëggul jël ko teg ko nee, dund sa dund, bu ko won ne sax yow bëggoo ma. Ndax Sénégal boo fi nekkee nit ñi di xam yow la lay metti, bilaay saa yu ñu yeewoo di ko laal te doo ca mun dara. Happy legalize, dund sa dund, bul lijjanti kenn. Ku la bëggul jël ko teg ko nee, dund sa dund, bu ko won ne sax yow bëggoo ma. Ndax Sénégal lañ nekk, bugguñu kuy dem kuy yelwaan. Da ngeen fee gis ku ñuy liggéey ñu ne kii ku torox la. Sénégal xam nga ku ñuy liggéey ak kan la ñuy jéppi? Ki am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité di liggéey, kooku la ñuy bañ, di la jéppi, di la koleel ay motif rek ak di wax ci yow lu ñaaw. Waaye yow ñooñu lay waxal lu ñaaw, yow danga leen raw. Ban oto la ñuy corné lu dul ba jiitu? Da ngeen fee gis oto bu nekk ca ginnaaw ñu di ko corné naan ko may ñu jàll, oto bi jiitu koy moom la ñuy corné. Kon nag yow bébé Binta, dundal sa dund, happiness legalize sal, lekkal ci lekk gi, naan ci naan gi, parfum woowu ci parfum gi, sol ci yére yi, diw ci diw gi, yéeg ci avion yi, dawal ci oto yi. Sénégal bëgguñu ku baax, ku ñuy yërëm la ñuy bëgg. Ngay dunguru seen ginnaaw di tàllal loxo di leen ñaan, ñu lay jéppi di la moolu, kooku la ñuy bëgg. Bëgguñu ko am jom, fulla, fayda, personnalité. Gis nga nit ñi nag dinañ am fulla ak fayda ak personnalité, dinañ liggéey ci liggéey gi. Bàyyi leen seen xeetu soxortaange yi ngeen nekkee. Da ngeen a moom Wally ba kenn du ko bëgg. Ah waaye yow ñun ñu bëgg a Wally, ñeneen war a ñëw bëgg a Wally, ngeen di commenté naan ay ñu dañuy force. Man damay force sama bopp, maa force sama bopp Wally. Man daw ma ci yotaa, maa ko force sama bopp, man faramaareen bi, te daw ma ci yotaa. Te yow say wax teewul ma bëgg ko, te saa yu ma xëyee dama koy gën di bëgg. Man xuux dàqu ma, man xuux dàqu ma. Man duma ñuy nekk si internet bi ngeen di wax ak ñoom ñuy jooy de. Sama bët yi, xam nga ku ma xool nii sama bët yi, man nuru naa leen nag ku ñuy xuux muy dàq muy daw, wala ku ñuy waxal muy jooy. Sama ronkoñ jeex na ca ba ma nekkee xale, amatuma lu may metti ci sama àddina. Man gannaaw man Yàlla def na ne man gàcce bu ma fekk faj ko, waaye lu ma nam ma tamit defal ko sama bopp, ñaanuma kenn. Ah, te Yàlla def na ne wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mu ngi may suturaal. Ah, ba bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy am seen problème di ko dis nit ñi ñu koy xam. Wax dëgg fa Yàlla, kon Yàlla lu ma deseel nag lu dul may liggéey di ko jaamu rek te bëgg gaynde gi sa Kings of bi nag maa ko bëgg, maa ko bëgg, daw ma ci yotaa. Yéen nag laay wax, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a am jabar di toroxal seen jabar yi, bàyyi leen loolu, bàyyi leen seen jabar yi ngeen di toroxal. Ay waay Sénégal am leen vergogne. Yor sa jabar aye fa war faa dem, doo fa dem, ngay toltolaanu rek, moom mu toog di téye njaboot gi, di muñ, di muñ lu neex ak lu metti. Amel ngeen nit ñi àq de, amel ngeen seen jabar yi àq, àq boo xam ne bu ñu leen ko baalulee bés bu dalee ci seen kaw, bilaay du leen jig. Ndax xale moominu Yàlla la. Xale bu demee ba remarqué ne yow gisula foo yóbboo yaayam restaurant, naan la sama yaay lu tax doo ko yóbbu restaurant, xanaa buggoo ko, nga xam ne loolu c'est honte. Ngir Yàlla li lay war a sol gel yi ngeen di jël di jox seen xaalis, boole leen ci seen jabar yi sax, comme naam yéen munu leen a ñàkk a doxaan. Waa teral leen ñi ci biir kër yi nag, ñi sonnoon, ñi nekk ci naaj bi, ñi dégg yi di jam, xotu butéel yi di leen jam. Sës ngeen seen jabar yi ba ci miir yi de.
Yéen a ngi leen sës ba ca miir wis ba ngeen ne du ngeen leen bàyyi. Sénégal, am leen yërmande ci jigéen ñi. Ay waay, am leen yërmande ci femme africaine yi. Femme africaine yi ay jàmbaar lañu, ay muñu waay lañ de, te ay waay dawlu yoo xam ne dañoo daw a daw a daw a daw ba sonn. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Jigéen yaa ngi ca natta ya, ñu ngi ca njaayum jën ña, ñu ngay waasi jën, ñu ngay jaay ndugg, lu ne ñu ngi koy jaay ngir teral seen njaboot. Yéen amuleen leen li ngeen di def, di wër di doxaan rek, seen dara matul, di yut muy te ngay yottuy gàmb. A doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana, yéen borom poqataan yu xasaw yi, yéen laay wax. Yéen a ngi rey nit ñi te yëgoo leen ko. Yor poqataan mu xasaw xun tilim, yow doo wat say poqataan, doo ci def diwa dara, doo sangu sangu bu set, boo jugee naax ca parfum, ñaqa ba jaxasoo, ngay rey nit ñi xat gu xasaw te xamoo ko. Ay waay, dee leen sangu. La majeure partie des gens, xale yu góor yee ci ëpp, naam am na ay jigéen, seen poqataan yaa nga salte xasew mel ni lu am ay béjjaaw. Du ngeen wat seen poqataan yi, du ngeen ko bomb. Ay waay, jël leen limon bi ngeen bomb ci seen poqataan yi. Yéen a ngi rey nit ñeeg xet te xamu leen ko. Yërëm leen ñu ci xet gu xasaw gi, dafa tàng. Waaye Sénégal, est-ce que amul ñu ñoo xamante ne nii daal man mel ni medd bu dee xasaw xun? Waaye yow yëgoo na yaa ngi xeeñ nag, nga dem wat sa poqataan yi te diw ci limon. Boo amul diwa dara goo jënd. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa du ko am. Yéen ak ñuy rey xet gu xasaw. A doy na waar.